Alhamdulillahi rabbil alamin, waliyu saalihiina wal abraar, wal aaqibatu lil muttaqiin. Wa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaa ayyuha alladina aamanu ittaqu llaha haqqa tuqaatih wa laa tamuutunna illa wa antum muslimuun. Amma ba'du, fa yaa ibaadallah, sanaqif wa iyaakum fi haadihi daqaa'iq ma'a miftaahin min mafaatihi rizq, ma'a miftaahin min mafaatihi albaraka, ma'a miftaahin min mafaatihi tawfiiqi warrahma. Innahu al istighfaar. Al istighfaar wa talabu almaghfira huma gaayatu kulli muuminin wa umniyatu almuznibin wattaa'ibin. Al istighfaar tadammanathu da'watu rusuli jamii'an li aqwaamihim, wa min daalika qawluhu ta'aala: wa ilaa samuuda axaahum saalihan qaal yaa qawmi u'budu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu huwa ansha'akum min al ardi wasta'marakum fiihaa fastaghfiruuhu summa tuubu ilayhi inna rabbi qariibun mujiib. Wa laqad hassana al-Mustafaa alayhi salaam ala al-istighfaari wat-tawba, faqaal: ayyuha nnaasu tuubu ila llahi wastaghfiruuhu fa inni astaghfiru llaha fi l-yawmi akthar min mi'a marra, wa fi riwaayatin 70 marra. Al-istighfaar xuluqul anbiyaa was-saalihiin, maa in yaqa'u fi dhanbin aw ma'siyatin illaa wa yusaari'u bit-tawba wal istighfaar. Qaala ta'aala: walladina idaa fa'aluu faahishatan aw zalamuu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaruu li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah wa lam yusirruu ala maa fa'aluu wa hum ya'lamuun. Yaqulu subhaanahu an istighfaari abiinaa Aadam wa zawjihi ba'da an akalaa mina ash-shajarati qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Ibaadallah, nahnu ashaabu xataaya wa zunub, fa kullu bni aadama xattaa'un wa xayrul xattaa'iina attawwaabuun. Wa qaala alayhi salaatu wassalaam: walladii nafsi biyadihi law lam tuznibuu la dahaba allahu bikum wala jaa bi qawmin yuznibuuna fa yastaghfiruuna allaha taala fa yaghfira lahum. Rawaahu Muslim. Qaala taala: wa man ya'mal suu'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuuran rahiima. Wa qaala jalla min qaa'ilin: qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusikum laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dhunuba jamii'an innahu huwal ghafuuru rahim. Nafa'ani llahu wa iyaakum bil qur'aanil kariim wa bi hadyi sayyidil mursaliin. Aqulu qawli haadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimiina min kulli dhanbin wa huub. Amiin. Alhamdulillahi ala ihsaanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinaanihi. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li haqqihi. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan addaa'i ila ridwanihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu ila yawmi ddin. Axil muslim, ida kaana habibu rahman yastaghfiru llaha fi lyawmi 100 marra aw akthar, fa kam nasibuna nahnu? Wa huwa Abdullahi ibni Umar radiyallahu anhu yaqulu: kunna na'uddu linnabi sallallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi alwahid 100 marra yaqulu: rabbi ighfir li wa tub alayya innaka anta tawwabu rahim. Ibadallah, al istighfar laysa lil aasina faqat, bal li ashaabi taaati. Falmusalluna ba'da itmami salati alxaashia almutmainna yastaghfiruna min kulli naqsin wa zalal fi salaati, wa ba'da rihlati alhajji wattawaafi wassa'i wa ramyi aljimari. Qaala jalla sha'nu: thumma afidu min haysu afaada annaasu wastaghfiru llaha inna allaha ghafurur rahim. Wa'lamu ayyuha almuslimun annahu la budda min attawbati nasuhi wa adami al-israari ala zambi. Faqad allamana annabi sallallahu alayhi wa sallam sayyid al-istighfar, wa huwa du'aa'un man xaalahu hiina yusbih thalaasan fa maata min yawmihi daxala aljanna, wa man xaalahu hiina yumsi fa maata min laylatihi daxala aljanna. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bis bi ak ci waxtu wi, di ñaan ci Yàlla boole nu jéggal.
Sunu xutba yi tey mi ngi wax ci jéggulu, jéggulu Yàlla, al istixfaar, jéggulu Yàlla. Istixfaar, Yàlla mi nu bind moo nu ko sant, moo ko sant nit ñu baax ñi nga xam ne bu kenn doon set, bu kenn doon bañ a soxla istixfaar, kon ñoom duñ ko soxla, waaye ca ñoom la tàmbalee, mu yonente ak nit ñu baax ñi ak ñi am cër ca Yàlla. Yàlla nettali nañu ay yonente yu bari di ànd ak seenu nit di jéggulu. Tudd na ca Samuud ak mbokkam Saalix. Ñoom day waxoon nañu seenu nit ne leen: yé ay yéen seenu nit, jégglu leen Yàlla mi nga xam ne amu leen benn buur bu dul moom. Moom Yàlla moo leen bind, jële leen ci suuf, waaye moo leen bàyyi ci suuf ngir ngeen dundal ko. Na ngeen koy jégglu tey dellu ci moom, ndax moom de ku jege la te it kuy jéggale la. Sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe na ci moom tam bu baax. Nee na: yéen nit ñi, ay yéen nit ñi, ayyuhan naas, ay yéen nit ñi, kuy nit rek ci nga bokk. Yonent bi nee na dee leen tuub di dellu ci Yàlla. Ne leen man day, mooy wax moom yonent bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi, nee na man day lu ma galfan galfan bis bu set danaa jégglu Yàlla 70 yoon, am ñeneen ñu ne 100 yoon. Istixfaar nag, mbokk yi, mooy jikko di tooñ ba noppi di jéggulu Yàlla ca na mu gën a gaawe akuk rëccu dem bay turi ronkoñ. Nee na mooy jikkoy yonente yi, mooy jikkoy nit ñu baax ñi. Yàlla nee na sama gaay yi de bu ñu jalgatee sama àq lu néew néew, ca saasa la ñuy daal di dellu ci man, daal di jéggulu, daal di tuub, ma daal di leen di jéggal man itam. Nee na mooy ñi nga xam ne suñu defee ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp, dañuy dellu ci Yàlla, jéggulu seeni bàkkaar. Takat Yàlla tekki na takat kenn amu fi kuy jéggale ay bàkkaar ku ma mooy. Te ay bàkkaar nee na du loo xam ne danga koy sax. Saa soo yëgee ne def nga lu dul noonu, da ngaa war daal di gaaw rëccu, daal di jéggulu, sunu Boroom daal di lay jéggal. Sunu Boroom mi ngi nuy nettali mbirum sunu maam Aadama ak Hawa, ba leen Yàlla bindee, dugal leen ci àjjana ja, ne leen fu leen neex man ngeen faa dem, ba mu des genn garab. Mu ne leen bu leen ko jege ba di ko laal. Seytaane yi itam mi ngi ci liggéeyam fu mu toll. Gis nga ku mën a dem ba àjjana nga fay fekk ku fa Yàlla teg, di ko topp ba def loo ko lu mu defut, xam nga ne feneen jaaxalu la. Seytaane fekk na sunu maam Aadama ca àjjana, xamal ko ne ko garab gii ñu ne bu ko laal day, ku ko laal da nga du dee, te yow maanaam lool dong lañ la bañal. Ki la ko teree daa bëgg nga dee rek comme ñëpp. Boo ko mosee nag doo fi jóge mukk yàgg sa soxna si. Sunu maam Aadama daa di gëm loolu ko ko wax, loolu ko seytaane wax. Daa di dagg ca garab ga benn doom. Sunu Borom daa di wàcc am nattoom ci kawam. Waaye sunu Borom nee na ñoom ñaar bañ defee loola, gëm, daa di jàpp ne tooñ nañ seen bopp, dañoo daa di gaaw jéggalu ma, man tam ma daa di leen di jéggal ca saasa. Nga xam ne lam ca teg punition la boo xam ne muy wàcce ko ci àdduna. Daa di dogal nag ne da ngeen fi nekk ab diir, waaye da ngeen ñëwaat ci man. Nga xam ne kon ñëpp maase nañ ci ne bu loola amutoon, kon duñ ñëw fii fu metti fii, àdduna su ne su metti fii. Nga xam ne liñ fi wut ñoo koy wutal suñu bopp te du doy, te dañ ci am, dañ ciy sonn loolu doog cee jot. Am na ñu ne nag, ñeneen ñu ne nag Yàlla moo bëgg ay mbiram doxe ko nii, ndax suñu Borom mënoon naa to diggante seytaane ak Aadama, waaye moom lu mu xas programme, lam programme mooy am, te loolu moom moo gën a dëppoo ak xel mu rafet. Mbokk yi, nit bàkkaar da koo jege, da koo yomb, ndax bàkkaar danañ ko amee ci luñ wax, danañ ko amee ci luñ def, danañ ko amee sax ci lu ñu xalaat. Kon bàkkaar lu yomb la, bàkkaar lu jege nit la. Yonente bi nenu nag doomu Aadama dafa yomb bàkkaarlu, waaye ki Yàlla bëgg mooy kii bàkkaarlu ba noppi di ko jégglu. Ki nga xam ne fu mu toll day juum, day juum di juumee, ndax juum mbirum nit la, mbokk yi. Li tax ñu tudd insaan, insaan, baatub insaan ci arabe mooy koy fàtte. Kon xam na ne nit fàtte mbiram la. Léeg-léeg da ngay def dara ci sa poche di ko wër di ko laaj fu mu ne, fàtte. Waaye sunu Borom mi nga xam ne moo bind loolu def ko ci nun, fàtte googu la nu cay dale ci ay bàkkaar, nee na boo nee jéggal ma tam ne ci te muy dëgg ci yow rek, Yàlla daal di lay jéggal. Ndax mbokk yi, li ñu war a bàyyi xel mooy mbaaxu kenn jëriñul Yàlla dara. Ki gën a jub ci àdduna, gën a baax, Ak mbaaxam, nguuru Yàlla gi yokkuwu ca dara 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 ba dara booloo. Waaye ki gën a yées ci nun ak mbonam wàññiwul ci nguuru Yàlla gi dara. Kon ñun sunuy jëf du jeexital ci lenn Yàlla, du sunu mbaax, du sunu mel ne neen. Yàlla moom léppam jagoon na lu jiitu munuy bind. Danoo bind rek ci coobareem, waaye mënuñu ko yokk, mënuñu koo wàññi. Sunu borom nee na balaa maa indi wax Yàlla, damay indi wax yonent bi. Yonent bi nee na li tax Yàlla bale ni fi ñii dem di dem, ñii ñëwaat di ñëw, nee na Yàlla daa bëgg ku koy tooñ di nangu sax tooñ, di ko jéggalu, mu lay jéggal. Yonent bi nee na bu nu newoon nocc ci yoon yi bañ a def benn bàkkaar, Yàlla jël nañu fi bu yàgg, indi fi ñu koy tooñ di ko jéggalu, mu leen di jéggal. Kon loolu dafa mel ni dafa bokk ci maanaam diine yi sunu borom bi. Yàlla nee na subhaanahu wa taala, ku def lu ñaaw wala nga tooñ sa bopp ba noppi jéggalu ma, da nga ma fekk may ku mën a jéggale. Waxaat na feneen: ay yéen sama jaam ñi, bu leen ëppal mukk ba naagu ci sama yërmaane, ndax sama yërmaane benn bàkkaar mënu koo, bàkkaar mënta gën a rëy mukk sama njéggal ak sama yërmaane. Kon mu des nag loo xam ne ab taxaw seetlu la. Mbokk yi, yonente bi wax nañ fi léegi ne nee na bis bu set lum galfan galfan dana wax astaxfirullah 100 yoon wala 70 yoon. Waaw, gannaaw yonente bi moo yëg utilité loolu yi, waaw ñun kon noonu war a def? Ñun kon ñaata yoon kon moo nuy doy? Ah, yonente bi ab kontóoru mbaaxam bu fekkonte ne 100 astaxfirullah moo koy mën a tax a daw, ñun kon ñaataa nuy doy? Ak ñun ni nu tilim jegee, dananu tilime ci wax, di tilime ci ay jëf, di tilime ci ay xalaat. Kon nun astaxfirullah dañ ko war a def muy mu man dañ ko war a saxal ci sunu làmmiñ. Abdullah Ibnu Omar nee na man dey doon naa jéem a woññi ñaata yoon la yonent bi jéglu Yàlla ci ab jataay. Toog naa moom ba tàyyi woññi ko, waaye mësta yées 100. Lu jataay bi yàgg di yàgg danaa woññi mu wax 100 yoon rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Nee na noonu la ko daan waxe, rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Dañ daan dégg dënn bay riir mu di ko wax, ak lu ñu waxtaan lu mu ko ñor ñor, fu mu fi xajal dana ko fa dugal. Kon jéggalu nag du boroomi maanaam ay bàkkaar ñëpp a koy am. Bàkkaar yi nag darul tolloo. Ñun sunuy bàkkaar, ba waxee bàkkaar dañuy daal di xel xeb dem ci ay sàcc ak ay njaaloo, ay reyante ak yooyu. Waaye mbokk yi, yonte Yàlla Yusuf alayhi salaam, ba Yàlla dogalee ci moom lam dogal, mbokk ya def ci moom lañ ca def, bañ jël ko am fuñ ko jaay, kooko deñ kii ko ci këram, digganteem ak soxna sa am lu fa dox, bañ jël ko dugal ko kaso. Ba mu toogee ca kaso ba ab diir ba gis kuy génn, mu di ko fàttali buur bi. Fàttali googu mu fàttali buur bi boppam rek, sunu borom dolleel na ko ci pen bi lu toll ni lim toogoon ci kaso bi. Ndax diggante boobu fàtte na Yàlla mi nga xam ne mooy buuru buur yi. Xelam dem ci buur bi nga xam ne mooy lif dëkk bi, moo ko tëj lu fii, mu jàpp ne mën na koo génne. Muy wax kay génn ko, boo demee fàttalil ma ko, waaye nee ko man kat lee ma yàgg fi. Yàlla ko ne ko ah, kon kookoo la fi dugal ba lay génne, daal di koy yokkal penam. Loolu yaakaar naa ne yemut ak njaalo, yemut ak sàcc, yemut ak rey nit, yemut ak yu bon yi ñuy def ñun. Waaye terewut loolu Yàlla nattoo ko ko ba noppi nag won ko ca boppam, ne ko nag gannaaw yaa ngi fàttali sa bopp keneen ku dul man nag, kon am na keneen koo reconnaître, naa la bàyyi ak moom ab diir. Bu ko defee nit ñu baax ñi, lu nit baax baax baax, ñoom dañoo jàpp woon seen bopp mu ñi gën a sàggan. Waxoon naa ko, danaa ko waxaat, nit Yàlla yi nga xam, koo ci dem ci ay mbindam di jàng mbindam, da nga naan waaw, xanaa du kii laa xam mat, xanaa du kii la ñuy waxtaane. Ndax day wàcce bopp ba ca suufi suuf, day wàcce bopp ba ci suuf. Mbokk yi, ku saytaane am ci yow cër rek yaay naw sa bopp. Ku saytaane am ci moom cër rek mooy rëy jëfam, mooy fonk jëfam, mooy defe ne kenn la. Man a koo gis mu koy wax rek, xamal ne du kenn fa Yàlla. Yàlla bu la joxee cër da nga koy nëbb. Yàlla bu la tegee fenn doo teg fenn sa bopp.
Yàlla bu la yëkkatee da ngay wàcce sa bopp. Noonu lañu, loolu lañ tànn, loolu lañ miin ci nit ñu baax ñi. Waaye sunu Boroom mi santaane istixfaar, gannaaw buñ jaamoo Yàlla ba noppi sax day bëgg ñu teg istixfaar. Loolu moo tax mu ne ñay aj, bu ñu ajee ba noppi ba def ya nga xam ne yépp ay ponk la ci aj, lan la ci Yàlla teg? Summa afidu min haysu afaada nnaas. Tawaaful ifaada mooy wër gi nga xam ne moo lay yewi, maanaam wëru yewi ko bi boo ko defee rek sax aj jeex na. Yàlla nee na boo nekkee ba fa nga xam ne aj gi jeex na, mën na ci am lu manqué te doo ko yëg de. Kon wastaxfirullah, de jégglu leen Yàlla. Même jaamu Yàlla gi loo ci sonn sonn, lu mu sell sell, loo mën mën a teewlu, bu noppee teg ci ay jégglu, ay istixfaar, ndax mooy tax Yàlla xam ne kat yow kat gëm nga ne yow mii mënoo yoroo sa daray bopp. Li ma la sant sax boo ko defee na nga ko mane ba noppi, da nga may jégglu ngir damm-damm yi ma defaral la ko. Summa afidu min haysu afada naas. Xam nga ku jàng aj niñ koy defee, dem Màkk def ko nañ ko def ba noppi jégglu Yàlla di ñaan mu defar la damm-damm yi, kooku tegul boppam fenn. Mbokk yi, xam leen ne tuub gu sell mënta ñàkk ci nit. Suñu yére yii, ku fi soloon menn mbubb weer léegi rek foo jëm boo agsee rek gaa yi tàggoo. Ku fi toogoon juróom-ñaari fan sënguwoo ba noppi di ñaq, léegi-léegi foo toog rek ñu lay joxoñant di la xoolante. Kon ni yére yi di soxlaa ku ko fóot, yaram bi di soxla ku ko sang, mbokk yi, sunu baatin bi, sunu roog yi, sunu xol bi, sunu xel mi moo gën a soxla yooyu. Yooyu ay xalaat moo koy tilimal. Istixfaar yooyu nag moom mooy wàcce bàkkaar yi. Seydina Muhammad mi nga xam ne nag moom la Yàlla yegg ak moom fu mu yëggut ak kenn, salawaatullahi wa taslimatu alayhi, jàngal nanu istixfaar goo xam nee nañ boo xëyee wax ko, boo dee ci bëccëg bi àjjana nga jëm, boo ko waxee ci ngoon gi, boo dee ci guddi gi àjjana nga jëm. Muy sayyidul istixfaar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu wa a'uuzu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Boo ko doon firi tey, da ngay xam ne dëgg-dëgg lii mooy sayyidul istixfaar, te yonente bi moo ko jàngale, war na ko mën a doon. Istixfaar yi ci des yëpp ay nitu Yàlla toog ba mu soog ba mu sob ñu tëggu ko. Gii nag moom moo ko jàngale, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Yàlla na Yàlla jégal suñuy bakkaar te teg nu ci yoon, jàppal nu sunu nos bi ba duñ teggi yoon moom nu jaarloo. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.